Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Après accouchement la ñuy xam ki mën di dem leen ngeen jur doom ba pare ngeen taxaw. Man waxuma ak benn xale bu juróogul, parce que yéen ñi nga xam ne juróogoo leen, bu ngeen demee ba di ma tëkkaleeg man mi nga xam ne jur naa ba toog, kon ngeen xamante ne y a quelque chose. Man bokkuma ci yooyu ngeen di ñi ngeen di xas ñuy kii de. Je suis très belle sans chirurgie esthétique, naturellement belle, une très belle forme, 1m77, ventre à plat quali, et en plus j'ai des entrejambes très jolies même et propres. Xanaa neex na, duma xaar kenn waxal mu ko, maa koy waxal sama bopp. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Chirurgie gu ma, defuma dara. Ah, te tubaarikàlla macha Allah, xale yu bari ay complexe la, ñii dem nañ Turquie, ñii dem fii. Man dewuma Turquie, dewuma Tunisie, ñàkkuma lu ma ko defee de, mais j'aime bien ni ma Yàlla bindee nii. Man ñi ngeen di xas ci seeni figure ñuy nëbbatu di dem ay Tunisie ak Turquie, man nekkuma ci de, nekkuma ci yooyu de. Xale yu bari dem nañ Tunisie à cause que yéen, parce que dañoo dof, ay tête vide lañ, moo tax ñuy jël yi xas yi ngeen leen di xas noonu di ko def ay complexe. Man je ne suis pas complexe, ni ma Yàlla bindee nii, je ne suis pas complexé. Est-ce que yaa ngi dégg? Te en plus ñuy toog nii di ma xas, ah, koo ci gis, koo ci xool da ngay tudd Yàlla. Ñu ci bëri seen tànk yi teg na ay heure, ñu ci bëri xeesal nañ ba am réew yoo xam ne maara day taali. Ñu ci bëri toog di la xas, ay baa la ñuy sol toog di la xas, wanewuñ seen figure. Dem nga Turquie de, dem nga Turquie de, maam Yàlla. Man non non, yow man ay chirurgie yooyu yow man nekkuma ci, ñàkkuma lu ma ko defee de. Chirurgie bi ay 3000 euros, 4000 euros ñu defaral la taat ak ween. Turquie fii cherul de, 3000 euros ngay fay ñu defaral la taat ak ween. Mais amul mucc, risque la. Nit bu la kenn jaral ci àdduna, ah, ngay changer say cër wala ngay dolli, parce que Yàlla moom mooy bind, te suñu boroom ni mu la bindee. Te xale yi dem Turquie kenn ñaaw ci, waaw, parce que man bu ma taxawee ci seetu gisuma lu tax man may dem Turquie, parce que man ñi may xas ñëpp man maa leen dàq, ñi may xas ñëpp maa leen gën a élancé, ñi may xas ñëpp buñ solee ji da ngay gis seen biir yi tegaloo nii. Ñi ñëw nii di ma xas seen biir yi ay vague la def. Yaa ngi dégg? Ñi may xas ñu ngi naan ay tee pour jeex, pour bëgg a am comme sama taay bi, te mënuñu koo am. Mu ngi noonu. Moo tax nit da ngay gëm sa bopp, bu leen nangu di complexe, bu leen nangu ñu leen di xas, bu leen di nangu di am yenn kii ba tax. Ku nekk rafet nga. Ku taxaw ci seetu xool sa bopp neen je suis très belle, balaa kenn di la ko waxal, waxal ko sa bopp. Parce que jigéen ju rafet balaa nga koo xam mu jur ba tas. Waxuma nag ku jur ay benn doom, ñun ñi sa taxul ñuy wax, mais ñi am ñett nag ba ñeent, te boo leen gisee macha Allah. Mu ngi noonu. Kon ñun dañoo yor ay doom, yéen ñi ñuy tëkkaleeg xale yi amagul doom, nañ xaar ba xale yooyu jur ba pare ngeen teg leen ba pare, après ñun ngeen teg ñu. Waa kay, te ñooñ noonu di la xas naan la sa wowaay bi, ñun ñu ngi làqatu di naan ay teede pour mën a am comme taille bi nga yor. Ma wax leen loolu, yéen chaque jour ngeen daanu ci piège sénégalais yi. Man nag duma daanu man ci seen piège, parce que dama leen a xam, parce que dama leen a xam, parce que yow boo taxawee ci seetu, yow di nga xam ne tu es toute belle. Man bu ma taxawee ci seetu, je sais que je suis très belle, parce que je ne suis pas une fille courte. Je ne suis pas une fille des 62 mètres, 1 mètre 62, 1 mètre. Non, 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 non. Non, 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 non. 1 77. Tubaarikàlla nag ci digg réew mi. 1 mètre 77. Ba pare macha Allah, ni ma Yàlla bindee, dama ñëw rek xaw a am ay ans ci ginnaaw laa tàpp tuuti, parce que sama bàjjen bi may dàmp da koo dàmp mu jëm suuf au lieu mu dàmp ko mu jëm kaw. Mais dama am ay hanche, figure, tu vois un peu, non? Mais ci ginnaaw dafa noor tuuti, mais am naa ay hanche ba pare am macha Allah jambe yu gudd. J'ai des très belles jambes, pas de ñam sale. Mu ngi noonu. Ba pare ma am ween yu yam, aw ma ween yooyu nga xam ne day fobeere mbedd mi.
Ween yu gudd yooyu nga xam ne day fobeere parterre bi, awma genre ween yooyu. J'ai des trop très très belles seins petits yu yam yoo xam ne xale mën na cee nàmp, mag mën na cee nàmp. Xanaa Yàllaa mën a bind. Kon yéen ñooñ di ñëw di ma xas, di mettez les organes naan ñaa yaa, yéen ñi xas nag naan sa bouche là, man ma bouche excite. Man am na góor ñu bari sama gémmiñ da leen di excité parce que j'ai une très belle bouche. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça, ça excite. Parce que j'ai des lèvres pulpeuses. J'ai des lèvres pulpeuses. Lèvres yi nga xam ne yéen a ngi fay pour ñu piqûre leen seen lèvres yi génn. Man, j'ai des lèvres pulpeuses. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Ça excite bien. Far bu ma mësaana am dama doon wax naan ma oh là là, j'aime ta bouche. Loolu lañ may wax, Rox, j'aime bien ta bouche. Oui, oui, oui. Waaw, pour naan gémmiñ gu rëy wërsëg la. Jigéen sa gémmiñ day yaatu pour nga mën a am wërsëg, parce que gémmiñ gu xat baaxul, gaaf la. Ah, góor ñu bu njëkk buñ daan kiyalaate, buñ daan seetlu pour takk, dañuy xool boroom gémmiñ gu ngand parce que dañ naan nitu wërsëg la. Yaa ngi dégg? Et en plus, j'ai des très belles dentitions. Oui, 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 weex tàll, macha Allah. J'ai une très belle sourire. Tey damay tagg sama bopp, duma xaar kenn waxal ma ko. Damay tagg sama bopp, tuf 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 sama cat ak sama catu moxo. Waaw, kii lu mu wax? Rox, doo ñëw ma jël la. Est-ce que yaa ngi dégg? J'ai une sourire très raffinée, une sourire de rêve, une sourire avec le feeling patch, une très belle sourire. Et en plus, je suis une femme avec beaucoup de feeling. Man dama am caac, dama am feeling, dama am caac, sama reetaan am feeling. You wanna yaa mi know. Est-ce que yaa ngi dégg? Dee leen waxal seen bopp lu baax, bu leen xaar doomaraam yi waxal leen ko, parce que doomaraam yi duñ leen ko waxal. Dee leen ko waxal seen bopp. Yaa ngi dégg? Dee leen xaar nit ñi waxal leen ko. Nit ñi di leen décourager loo, ngeen di dem ay Tunisie, ngeen di dem ay Turquie di yàq seen xaalis ndax doomaraam yi nga xam ne amuñu sax 50 000 francs seen Wave. Man des fois damay toog ne yenn Sénégalais yi dañoo dof. Des fois damay toog ne yenn Sénégalais yi dañoo dof, parce que nit ki waroo am benn complexe wala ñu lay xas yenn xase ba tax ngay dem ngay xotti sa yaram, parce que chirurgie esthétique bi, c'est très dangereux. Maa ngi leen koy wax te dinaa ci live, ma conseillé wu ma ko kenn parce que baaxul, parce que nit mën nga am cardiaque maare day taali. Commencement bi dina rafet nii de, mais après ñu ko def sax nekkuñu ci jàmm. Te mu chirurgie dinaa ko indi. Ñi def chirurgie esthétique, barki Serigne Saliou, nekkuñu ci jàmm, nekkuñu ci jàmm, parce que man déjà ay we rek bu ma ko defee bokkul ci man, we rek bu ma ko defee bokkul ci man, man damay gêné. We kese bu ma ko defee bokkul ci man, damay gêné. Mais nit ki nan nga mën a jël yoo xamante ne bokkul ci yow nga ba pare dalay indil après ay problème. Te xale yi amuñu xaalis, ñenn ñi ay Tunisie la ñuy dem. Tunisie du am suivi, Turquie sax moo tane. Boo bu fekkee mënoo def Europe, nga dem Turquie sax au moins. Mais chirurgie bii ngeen jël seen yaram yi di xotti di ndax complexe lii, góor jaru ko, taar jaru ko, dara jaru ko. Da ngeen di naturel, da ngeen di naturel, parce que Yàlla moom mooy bind nit ki. Waroo doon complexe. Waa maam sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Nit ki waroo doon complexe parce que Yàlla moom moo lay bind. Bu la Yàlla bindee nga tàpp. Xam nga man des fois am na ñu may xas sa woowaay et tout, te pourtant nit ñaa ngi jënd lu nekk pour mën a régime. Nit ñaa ngi jënd lu nekk pour mën a régime, te man régime mu ma nii la ma Yàlla bindee naturellement, nii laa mel, te damay lekk di naan, defuma benn régime. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax da ngeen di gëm seen bopp. Xale yi léegi dañuy dem di def chirurgie, xale yi ndaw, 20 ans, 25 ans. Arrêté leen chirurgie bi, baaxul de, billaay baaxul, jaru ko. Góor jaru ko. Lu naturel dafa rafet. Nit ki bu lay bëgg na la bëgg ci yow ni nga mel, mais bëgg lu neex góor ba tax ngay dagg sa yaram di defaraat say taat di def say kii. Man chaque jour ñu xas ma ne ma damaa tàpp, pourtant ñàkk ma lu ma defee chirurgie de.
Man dem Turquie gi naan, mais gisuma ku ma ko jaral ci sama àdduna. Ku ma bëgg nii nga may bëggee, ni ma Yàlla bindee nii naturellement. Ku may bëgg nii nga may bëggee. Waa ah, yow moom da yaa ngi mer, xanaa dangaa def chirurgie. Seen ween yi ngeen def mu sonal leen diis, nekk 5 tubaarikàlla 100 kilos, boole kook seen taat yi mu di diis te baaxul de. Am na ci ñoo xam ne dañuy senn de, lu garaaw laa leen di wax nii. Am na ci ñoo xam ne fu ñu toog dañuy tooy xepp. Chirurgie bi dafa dangereux te tam lu naturel dafa neex. Nga nekk góor mu lay tàpp di tàpp ay plastique, ay ballon, mais loolu tamit góor boo nekkee ak moom bu lay tàpp au moins mu xam ne lii sax yàpp la. Waaye yow ci li ngay dóor ay kii lay doon, doo xam ay plastique, ay ballon mu dëgër këk ween, ñu jël ween yoo xamante ne mu mel ni ay kii, mu leer la ne fii nii est-ce que góor sax mën na ci am plaisir? Nee naa man ñi nga xam ne dañoo def chirurgie, est-ce que seen jëkkër yaa ngi am plaisir ci ñoom? Waa ay silicone la mu dëgër këcc. Kumbis ah, doy na waar de. Moo tax yéen ñi nga xam da ngeen a jur ba pare ñu leen di xas, ngeen koy def ay complexe. Bu leen ko def complexe, parce que fu doom génn yaram boobu mënatu la normal. Ku jur bokkut ak ku jurul. Man mi ñuy woowee tàppalaapa, yow bàyyi ma, man maa ngi jooy, man de tàppalaa man, yow bàyyi ma. Man mi nga xam ne dañ naan ma damaa maase, waaye baax na sama maase gii de ci laay dee ñu suul ma, parce que binduma sama bopp, sama bàjjen mi ma dàmp moom moo def erreur, c'est tout. Ah, parce que tey feebar yi dañoo bari de. Nit ki mën na am crise cardiaque, nit ki mën na am feebar yoo xam ne day nekk ci yaramam te du ko xam. Nga dem def chirurgie esthétique, nga jaare fa dootoo ximmaliku, parce que am na feebar yoo xam ne àndut ak chirurgie. Ah, ma wax leen lenn de, am na ñoo xam dañ koy def jékki saay crise, dëgg la, c'est très dangereux. Te léegi kaay ma wax la bi ci gën a garaaw, xale yi léegi Nigéria la ñuy dem de. Nigéria ñu ngi def chirurgie bi. Temps yi am na benn travestine boo xam ne ni moom nigérienne la, dafa perdre ñaari rein wam yépp la perdre. Keroog mu ngi def live di ñaan aide, mu ngi def live, ñaari rein wam yépp la perdre. Instant bi day xaar bés bu rafet mu dee. Lan moo ko fi jar? Loolu taar jaru ko, loolu taar jaru ko. Xale yi léegi bàyyi nañ ay Tunisie de, léegi Nigéria la ñuy dem di def ay chirurgie Nigéria. Ah, Turquie de léegi mécanicien sax ubbi nañ ay bureau, nee nañ léegi dañuy chirurgie. Def leen très attention de, parce que Turquie temps yi am na ko koo xam ne dafa xaru, parce que ki ko defal chirurgie kooku nekkul, loolu nekkul liggéeyam, menuisier métallique la xaw ma lan la. Turquie de fi mu toll ku doon liggéey beneen liggéey yaa ngi koy bàyyi, yaa ngi def chirurgie, parce que xam nañ ne dafa am xaalis, nit ñaa ngi koy def Turquie te jànguñu ko. Ma wax la loolu tey, ña doon bay ak baykat yaak ñëpp bàyyi nañ ubbi seeni bureau, léegi ñu ngay chirurgie. Boulanger yaak ñëpp a ngay chirurgie léegi, parce que xam nañ ne yàlla argent xaalisam ci ba pare. Turquie cherul. Turquie ay 3000 euros la lay laaj, te hôtel beeg lépp ci lay bokk ak billet bi, 4000 euros. Yéen ñi ñëw di leen fen naan ay Turquie million la, c'est faux, c'est faux. Turquie bëñ 2000 euros ñu defaral la sa bëñ yépp kaw ak suuf, 2000 euros. 3000 euros yu rond boo ko amee, 5000 euros mën nga cee defar sa taat, defar ci sa ween, defar ci say bëñ, defar ci sa lépp. Ñiy dem nag di ñëw di leen góondi naan j'ai payé très cher, c'est des mensonges. Maa la wax lii tey, waaw kay, maa la wax lii tey, du dëgg. Ñii naan ay 50 millions laa fay ci, c'est pas vrai, du dëgg. Turquie rombul 3000 euros, rombul 4000 euros, ñoo gën a yombale chirurgie. Li Tunisie di fay mu ngi noonu. Dents yi sax eggul loolu, dents yi sax 3000 kii ni ñu defal la 3000 dollars, 3000 dollars ñu defal la bëñ ñi kaw ak suuf. Déggoo li ma la wax, barki yonent Yàlla Mohamed, 4000 euros matu ko, 3500, 3800 ñu defaral la sa forme, sa taat, defaral la sa ween, hôtel bi ci lay bokk, lépp ci lay bokk. Maa la wax lii. Ñii ñëw nag naan leen ay nangam sangam laa fay, du dëgg, parce que dañoo foog ne nit ñi dañoo dof, nit ñi dofuñu di ma. Te ba pare bu fekkee da nga nekk page boo xam dafa am visibilité, nga nekk tiktokeuse wala nga am ay follow, dañ lay wàññi 10% wala 20% pour yow tam nga mën a def pub bi.
Ñii ngeen di gis ñuy defal ay chirurgie yoo xam ne ay pub lañ leen di defaral, noonu lay demee, parce que dañ naan ay influenceuses, ñu wàññi leen 20 %. Boo nee sa page, ñoom dañuy dugg sa page xool, bu ñu xamee sa nombre de abonnés, dañ lay wàññil 20 % pour nga defal leen pub. Prix yi du benn de, waaye weesuwul lool de, maa la wax lii. Prix yi du benn, mais chirurgie gu 50 millions amul Turquie, ça c'est pas vrai. Dama ne la chirurgie gu 30 millions amul Turquie. Mo yow doo ma bàyyi, loolu amul Turquie, 20 millions sax amul Turquie. Benn Américain bu ci doon récupérer kooram. Waa, mu ngi noonu, mettez les organes. Waa, baax na, yéen koy continuer leen rek. 5000 euros mu ngi noonu maximum. Amu fa. C'est que Sénégalais yi duñ leen wax dëgg, dañuy ñëw di mettil affaire pour bañ ñeneen ñi dem, mais mettiwul. Je confirme, je vis à Turquie, mettiwul. Man yii yëpp ngay gis nii, dugguma ci de, defuma ko, mais xam naa lépp, xam naa renseignement yi, xam naa renseignement yi. Même Europe fii nii, Europe fii, bu fekkee ween kese ngay defar, te man nga defee ko Europe sax, man moom laa gën, moom moo gën, parce que Europe di nga am suivi. Europe fii dañuy def ay silicone 3000 euros, silicone ween 3000. Waa ngakas jàmm dellu non nga yow ngakas borom baax la, dama ko doon ruube pour yéen nag ñi nga xamante ne temps yi gis naa sama waa tim bi ñuy am ay coow ak ñeneen ñi ñu leen di kii. Am na ci nag ñoo xam ne du ñëpp de, mais am na ci ñoo xam ne soxlawuñu leen de, man mii lañ soxla. Xam nga, am na ci ñoo xam ne soxlawuñu leen de, man mii lañ soxla. Côté boobu bàyyi leen ci xel, bu leen histoire ak kenn, toog leen ngeen focus, def seen live yi ngeen doon def, jàpp seen ñaambu, ndax ñoom soxlawuñu leen, man mii lañ soxla, man maay déranger. Du dëgg, il faut ngeen xam loolu. Ay xale yoo xam ne lañ, dañ maa gis bëgg ma te Yàlla tax, jël seeni photo def ko profil, di toog di live, suma liveul di toog ñuy live di waxtaan, nekk ci seen bopp. Léegi provoqué yi ñu leen di provoqué, soxlawuñu leen de, man mii lañ soxla. Léegi focus rek, def leen na ngeen daan def, taal seen live, kafre, ambiance. Du dëgg, man maa ngi nii, man ku ma soxla wala ku bëgg a wax ak man, Roqee laa tudd, sant Faal. Ay gaaru waaleeg ay récupérer seen leader rek, ay nangam sangam, man duma ragal. Du dëgg. Waa ku jàpp ne nag dama laa def dara, ah, peut-être yëguma ko, parce que man jotew maa kenn, man maa ngi ci sama jàmm, di taal samay live, di ko rukk ba mu nooy. Du dëgg, kenn moom man nag, je suis libre. Mais pourtant yi provocation yi di am, def leen ci très attention, parce que soxlawuñ leen, man mii lañ soxla. Waa, du dëgg, focus leen, nekk ca la ngeen nekk, parce que Yàllaa ma booleeg ñi yéen, parce que lii nii ma am, ku nekk bëgg nga ko. Ay xale yoo xam ne la dañoo jël bëgg ma te Yàlla tax. Du dëgg, di ma dooleel ci toile bi, muy sama waa tim. Loolu kenn mënu ci dara. Kon nag ku amul tim, loolu yow la. Man forcé wu ma ko, xaw ma leen, am na ci ñoo xam ne aw ma sax seen numéro téléphone. Waa, kon nag focus leen, ñu kafree ruube comme liñ ñu xamee. Même ku leen di provoqué, ku doon wax fii ba suba, bu leen ko faale, parce que soxla wuñ leen, man mii lañ soxla. Man ku ma soxla da ngay ñëw nga jaar ci sama tur, nga tudd ma Roqee laa tudd, sant Faal. Du dëgg, jeex na. Kon loolu kese la. Kon yii nii yépp ngeen di gis, gaynde yi nag moom dama koy lekk ba mu rees. Cadeau yi nga xam ne temps yi moo xew, tubaarikàlla, Alaaji lal la basang. Cadeau yi séddoo ma kenn, man lañ ko may te dama koy lekk ba mu neex. Bu dee cadeau yi day def, tubaarikàlla, day def effet lion yeeg yooyu noonu laay lay la lu maa ngi koy lekk ba mu neex, tubaarikàlla, parce que maa ko moom, maa ko fa am. Du dëgg, séddoo ma qui que ce soit. Xanaa neex na, encaissé ba mu neex. Pub yi dama koy def te xaalis bi day dugg. Cadeau yi tubaarikàlla macha Allah day ñëw normal te damay jël ba mu neex. Kon nag mu ngi noonu, parce que man comprendre ma xëy rek bëgg a attaquer nit ki te defu la dara. Ah, jalousie moom pour lan la? Nit ku la deful waxu la. Léegi nag comme mënuñoo ñëw ci man direct, dañuy jaar ci tim bi. Kon nag tim bi foofu def leen très attention, ku leen di provoquer sax bu leen leen faale, parce que soxla wuñ leen, man mii lañ soxla.
Waa kay, yooyu noonu ñu leen di wax, waxuñu leen ko de, man mii lañ koy wax. Waa kay, mu ngi noonu, du dëgg. Waa ku ma amal affaire nag wala ku ma tooñ nag wala ku ma tooñ te yëguma ko wala dara, billaay jaru ko nga ñëw ba man nga wax ak man. Rox mu ñëwaat ci baby L bi sato, xanaa dangaa bëgg a def, dangaa bëgg a def sato. Ah, ku bëgg a def moom mën nga def, wax dëgg Yàlla, parce que nit ku nekk yaa xam, am na ñoo xam dañoo am complexe boo xam ne il faut ñu dindi ko et tout, mais ma lu ma chirurgie ma ko am ngay dem di xotti say taat di ci dugal yoo xam ne bokk ci, musoo am ëmb bu taxaw. Ah, c'est très, gis ngeen léegi bu njëkk nit da doon sëy rek jur doom, mais léegi da ngeen di gis xale yi dañuy sëy lu yàgg pour ñu am doom sax problème la. Xaw ma ndax seetlu ngeen loolu, parce que yi ñuy jël la, yi ñuy jël di ko naan, parce que gis nga boo sëyagul, boo amagul doom, am na yu bari yoo xam ne waroo koo jël ndax dafa am kift, ndax dafa am kift. Waaw, bu fekkee sëyagoo, amagoo doom, mësoo am doom, yu bëri da nga koy éviter, ay chirurgie esthétique ak tee yi di jóge Thaïlande ak yu bëri day, parce que da lay jox infection, mën na fatt sa buti du njurukaay gi te doo ko yëg. Mais man li ma gis xaw ma ko, xale yoo xam sëyaguñu, amaguñ doom, di xotti seen yaram. Moo tax léegi dafa bari, da ngay gis xale bu sëy di toog ay ati ati at, ëmb bu taxaw sax du ko am. Xaw ma ndax seetlu ngeen loolu wala seetlu woo leen ko. Te bu njëkk xale da doon dem ñu takk ko mu muur, ñu sëy ko, balaa des fois bu tëddee day jógaale ëmb. Bu njëkk loolu moom moo amoon, mais léegi c'est compliqué. Ah, bu ñu waxee nag ngeen naan doom Yàllaa koy joxe, am na ñoo xam ne am nañ possibilité am doom, lépp a nga fa, mais ñoom ñoo yàq seen butitu njurukaay parce que yi ñuy jël la, yi ñuy jël la, ñoom ñoo jaxase seen butit yi. Parce que boo nekkee xale te amagoo doom, naturelal del ba baxal sa naanaa di naan, yaa ngi dégg, di naan li nga war a naan. Waaye xale bu ndaw amagoo jëkkër, ay ngay jël ay suppositoire di dugal, lu ne nga dugal, teewu Thaïlande yi nga naan, teewu Chine yi nga naan, muy lakk sa butit yi, jàpp sa foie yi, oméga yi nga jël naan, lu ne nga jaxase nga jël naan, te xamoo fuñ ko defaree, saytuwoo ko. Loolu rek moom moo waral léegi xale yi dañuy taxaw. Da ngay gis xale bu ñu takk 4 ans, 5 ans, ëmb bu taxaw sax du ko am. Affaire bu doy waar, te loolu léegi dafa bari, ah, te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Dafa bari. Nit ki yooyu yëpp balaa nga koo jël da ngay bàyyi ba jur ba pare. Boo juree nag ba say nombre doom ba xam ne yow mii jur nga ba pare, bu boobaa nag mën ngaa defar sa yaram, mën nga jël lu la neex. Te li ngeen di jël dee leen koy saytu, nay am nu mu tudd estampé ñuy xam. Waaye ordonnance yoo xam ne docteur du ko bind, suppositoire yi ngeen dugal seen taat yi, docteur bind ko, cancer yi bari. Ah, man dama jommi. Te ku wax ñu naan waaw doom Yàllaa koy joxe, fi nga laal baaxut ak xasuñu kenn de. Am na ñoo xam ne de naturel suñu borom moo leen bindee noonu, wàcce wuñu waale ak li nga xamante ne moom mooy maye doom. Waa ñooñu dañuy comprendre ne ndogalu Yàlla la parce que suñu borom moo leen bindee noonu. Mais xale yi nga xam ne dañuy kii, dara jotu leen, mën nañoo ëmb à tout moment, mais ñoom ñoo jaxase seen butitu njurukaay parce que lu nekk la ñuy naan. Teewu Thaïlande nga naan, teewu Chine nga naan, suppositoire nga dugal, lee nga jël nga naan, chirurgie esthétique nga dem def, dem xotti say ween ci xale bu ndaw amagoo jëkkër, xotti say taat def chirurgie esthétique. Chirurgie esthétique bi am na xale yu bari yoo xam ne fu ñu toog dañuy xelli, billaahi, fu ñu toog seen taat yi day tooy xepp xepp xepp, te chirurgie bi moom moo leen ko indi parce que affaire taat la, dafa sensible. Waa affaire taat la, dafa sensible parce que xottu yi nii, même bu ñu opéré ci pour ñu defaral la ay baby L, ay graisse la ñuy jël di yokk ak silicone yi moom kenn defatu ko, mais baby L yi c'est très dangereux parce que dañuy jël ci yow graisse. Yow graisse googu ñuy jël ci yow, da ngaa xam graisse lan la ñu di ko jël di ko dugal sa taat yi. Est-ce que loolu ànd na? Est-ce que mën na dem foofu? Moo leen di indil problème. Da nga ciy gis koo xam ne pour mu dox sax problème la. Da nga ciy am koo xam ne day am problème mu tànk. Da nga ciy gis koo xam ne day jékki saay tànk yi di sadd. Ba pare BBL yi ma fi gis xaaj bi yépp yu bëree rate. Man gis naa ci koo xam ne taat yi dafa ëppante, bi ci kaw ak bi ci suuf tolloowut. Dëgg la de, am na yu rate de, am na yu rate de même. Dëgg la. Barki yonent Yàlla Muhammad, am na ñuy xelli, ñiy xelli de fuñ toog mu tooy xepp.
Te BBL bi moom moo leen ko yóbbee. Ah, baaxul de. Man de nee naa affaire taat moom, ah, nekkul fo de, parce que yu affaire taat yi bu xasee ba commencé rek mu ngi noonu, amatul arrêt. Te cancer bi bari na taat ak bëñayam si ñu cancer yi itam noonu la amee. Bu dee da ngeen a am bëñ yu normal te dara nekku ci, bi laay jar te changer, parce que des fois nga gis koo xam ne day dem changer ay bëñam, parce que bëñ original de maanaam bokkut. Parce que boo demee tey Turquie, sa bëñ yi dañ koy seel, dañuy yàqate sa bëñ yi ba mu yàqatoo, ñu defal la yeneen. Te pourtant yow sa bëñu original yi nga am moo dàq 107 yoon, mais nga dem ñu daggate say bëñ, lelli ko, yàq ko mu sew ruuj, ñu daal la ciy dugal yoo xamante ne laa wax yow yaa ma gën a xam. Te boo amul toppatoo, boo waxee ñëpp daw. Ah, man de looloo ma jaaxal. Bu dee xale yu góor yi ñoo tax ngeen di prouver de jaruñu ko. Man de ci nii ma mel ci laay dee. Man ay chirurgie esthétique kenn duma ci dégg, ñàkkuma lu ma ko defee de, mais kenn duma ci dégg, parce que dinañ dem ba benn instant naturel day jafe. Naturel comme instant bi nii, comme ni nga xamante ne ñuul ñuul dañ koo ñàkkaloon fayda, te ñuul xew léegi ak teint marron. Xam nga bu njëkk soo mësaan a xeesalul bokkoo, te léegi booy xool nit ñi xeewil nañ xeesal bi. Léegi ñu ñuul ñi moom lañ jël, ñoom la ñuy jël léegi. Léegi dinañ dem ba ay jamonoy temps naturel day rare, pour nga gis ko naturel problème lay doon. Moo tax ma ne leen après ci kanam la, après ci kanam la dinañ dem ba buñ gisee nit ku naturel day mel ni or. Waa kay, parce que nag ki dem def chirurgie, defar say ween, defar say taat, defar say bëñ, nga bëgg koo tëkkale ki nga xamante ne moom defarul dara, ni ko Yàlla bindee la, loolu noonu nekkul combat. Da ngeen di jël ñi nga xam ne dañoo def chirurgie ngeen leen di comparer, mais bu leen jël ku def chirurgie esthétique ngeen koy comparer ak ku naturel, du benn. Waa bu leen leen comparer, parce que ku naturel ki nga xam ne ni ko Yàlla bindee, kooku or la, kooku kenn du ko comparer qui que ce soit, parce que kooku dafa dëggal boppam. Sénégal nag noonu la ñuy def, dañuy jël ku def chirurgie esthétique di ko comparer ki nga xamante ne naturellement belle la. Daa amul mucc, ah, amul mucc de, amul mucc. Te xale yi def chirurgie xaaj bépp yoruñu seeni nelaw doyul, dañuy teggi seen benn natt 3 millions, 2 millions, dem Tunisie jënd ci billet. Yow chirurgie boo xam ne fa nga koy defee jour boobu ngay gëj fa nga ko defaatee ba keroog. Bu fekkee ñoom Kim Kardashian ñi ñoo tax ngeen def chirurgie, ñoom Kim sax ñoom dind nañ ñoom seeni silicone. Blac Chyna dind na ay, waa Princesse Ndiaye sama waa ji, Blac Chyna dindi na, xoola, dindi na ay chirurgie am. Yéen ña taxoon ngeen koy def, ñooñu sax ñoo ngi dindi seen yos. Kim Kardashian ay yosam dindi na ko yàgg na. Parce que rafet intérieur moo dàq rafet ci biti, parce que chirurgie bi noonu boo xoolee ci kaw rek, boo solee tubay lay rafet, waaye tubaarikàlla nag simmeeku yi nag bokkut nag. Naturel bu simmeekoo, ah, ak chirurgie simmeeku ba pare, ñi def chirurgie ay cicatrice lañ am de. Ñi def chirurgie ngan di maami cicatrice lañ am, les cicatrices de l'heure. On peut avoir des cicatrices comme ça, ay ngandum cicatrice yoo xamante ne la buñ la ko dugg tudd, boo ci xool da ngay tudd Yàlla, parce que day def cicatrice. Am na ko ci yëkkati woon loxo yi, loxo yaa nga laxa laxa lax, defal la ko ci ngamb yoo xam ne, ah, waaw, day def ay cicatrice de. Ay seka yu doy waar lay def. Ah, man li ma wax man xam naa ko, man li ma wax man xam naa ko, parce que yaram dafa rafet ci jigéen. Des fois nga gis ku rafet, te ñun jigéenu Sénégal ñun ñaawuñu. Les Sénégalaises, les femmes sénégalaises sont très belles. Jigéenu sénégalais dafa rafet. Jigéenu sénégalais bu sex soccam rek, macha Allah, suñu yetu bëñ ni ko dindi ñun Yàlla ni mu ñu daggalee suñu bëñ, ñun femme sénégalaise moo rafet. Bëñ yu weex tàll, am sàkkara Yàlla, jongama. Koo ci gis teewam mu ngi rafet, formam rafet, ñu njool. Mais léegi xawma c'est quoi le problème. Non, du loolu, fii kenn ñaawul. Femme sénégalaise, Afrique de l'Ouest, ñun kenn dàquñu. Ñagi sax dañ koy wax, ñagi dañ koy wax naan les Sénégalaises sont très belles.
Sénégalais yi dañoo xaw a niroo ak soudanais yi tuuti parce que ñun dañoo ñuul. Ñoom ñun ñuul, ñun lañ ñu xamee. Les Sénégalais sont noirs de rafet, njool ca kaw ba ñu weex tàll. Ngeen yàq loolu. Léegi sénégalais dañoo abusé wu ci chirurgie bi ba nga xamante ne ñoo ci gën a accro sax ñag yi, ñoo ci gën a accro sax ñag yi. Ah, damaa xam ne sangu-sangu bu set, defar sa yaram. Ah, bu dee dangaa tàpp, ngay defar sa fonde di naan ak sa ruy, des fois nga def ci sa diwtiir, di lekk sa lekk gu baax, di tëdd noppalu. Ah, ngay defar sa yaram, tubaarikàlla macha Allah, dangay jongama. Mais baby el bi nii ngeen topp mu yàq seen àdduna, yàq leen. Ngeen jël def 3 kilo, tubaarikàlla, 6 kilo taat mu diis wàcc seen tànk yi, ngeen di xorom di neewee ak gonflé. Ween kay boo nàmpalee ba pare kay, say ween kay day tubaarikàlla day lax, day mel ni kawas, parce que nàmpal dafa am solo. Xale danga koy nàmpal ba mu suur, loolu moom mooy ubbi xelu xale, loolu mooy am affection maanaam ci doom. Nàmpal dafa am importance. Sa doom nga nàmpal ko ba mu suur dafa baax, day tax day am affection ci yow. Waa, dafa am solo. Fii kay ku nàmpal kay say ween lax, loolu kay kenn mënu ci dara. Booy nàmpal ponkal, seen papa di nàmp, xale bi di nàmp, bu yàggee ween yi lax, loolu garaawul. Bu laxee rek nga jënd sa soutien yu tang. Am na soutien yoo xam day ànd ak éponge, nga takk ba mu dëgër, parce que fii lépp ay yàqu, mango sax day nëb. Kon ñun nag ay nit la, nit mënoo dëkk ci frais ba keroog ngay dee. Man des fois nit naan ma dangaa lax, man dinaa lax parce que ñaari doom laa bucc, ñaari doom yu góor laa am. Dama nàmpal ba samay ween mel ni kawas. Seen papa tam doon nàmp, mu nekk ñetti, benn ponkal ak ñaari xale. Lii la. Kon samay ween bu laxee tubaarikàlla ba mel ni mbuusu ndox, c'est normal. Mais da ngeen a dof. Ah, damaa wax dëgg di yaram kat bu ci doom génnee na nga meloon mënatoo koo mel, parce que doom nit la, ëmb 9 mois, parce que déjà boo ëmbee rek da ngay jël poids, après boo paree da ngay gis. Mais loolu c'est normal parce que nit mu ngi noonu. Bàyyi leen di xas ñi am doom ba pare, yéen jur leen yéen ba pare, parce que am doom bokkut ak ki amagul doom. Te yéen booy xool ñi am doom sax ñoom ñoo leen dàq, parce que ñi am doom tey jii bu ñu taxawee ngeen taxaw, yéen amagoo leen doom de. Xale yi nga xam ne dañuy xas kii naan meer yu lax yi, yéen amagoo leen doom, mais yéen a gën a lax sax ñi am doom, parce que pamti pamte nañ seeni ween, përëng nañ ko, përëng nañ seeni ween ba mu lax. Parce que man mënuma concevoir xale bu amagul jëkkër say ween di bale mbedd mi, nga yor ween yoo xamante ne mu ngi menace par terre bi, ween yu mel ni ay gambu aceke, maanaam ci xale boo xam ne sëyagoo. Xale bu sëyagul danga daan frais, xale bu xamagul góor say ween da daan dégg mel ni pomen. Xale bu kenn nàmpul yomb naa xam say taat wow koŋ. Waaye léegi xale boo ci gis ay taatama raw ruy bu dog, xale boo ci gis ay weenama raw tubaarikàlla macha Allah, ween yu daanu ci xale bu amagul jëkkër, loolu dafa garaaw de, lu doy waar a ngi noonu. Ah kay yooyu am Sénégal di mu ngi noonu. Xaste ci boppam ngeen war a bàyyi, bàyyi leen di xas physique gu nit. Une, deux, trois ngeen fa xas nit physique am. Man taxu ma may wax de, mais chaque jour ngeen def ko ay nit. Da ngay gis sa ndeysaan nit commencé live ci TikTok bi siif, mais day jékki saay rek ndeysaan tëj ay kontam dem parce que dafa faible. Man nag yooyu man safuma. Man danga naan ma nday rox mu lax mi, ma ne la barki Serigne Touba dem naa ménopause. Man yooyu laa lay wax mère, ma ne la ki toog ne man dem naa ménopause, parce que man dawuma loolu, dawuma loolu. Da ngay gis koo xam ne day ubbi TikTok am pour dévectiru, ndeysaan ñu xas ko mu tëj TikTok am dem. Nga gis koo xam ne day toog pour mën a kii, ñu xas physique am, dootoo ko gisati mu dem. Xas physique gu nit baaxul. Am na ñoo xam ne da leen di jàpp, da leen def sax comme genre dépression. Mu ngi noonu, parce que boo rafetee, ah, mën a maquillage, parce que fii tey am na ñu bari ñoo xamante ne filtre yi la rek de. Am na ñoo xam boo leen gisee daw de, am na ñoo xam ne boo leen gisee da ngay ñàlli, am na ñoo xam boo leen gisee da ngay ñëw jàlli de. Filtre bi.
Barke Seydina Muhammad. Man nag sama jëmm moo dàq ay kii yii nii. Te xaaral ba ngeen gis ma. Man je suis très belle. Oui, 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 oui. Sama jëmm moo dàq li ngeen di gis ci TikTok bi. Waaw waaw. Man ay filtre yi man nekkuma ci de, parce que man ay filtre man sonalu ma. Moo tax bu may gis nit ñi naan ma Rox, man sama ñëw man ci TikTok bi fii. Yow Queen Aïssa doomaraam, yow yaa ma njëkk a xas ne ma tata Rox sa pooj lax yi. Jikkooy caga nga yor, sama doom nga waaye jikkooy caga nga yor, yaa ma njëkk a xas, yaa ma njëkk a wax tata Rox sa pooj daa lax. Doomaraam ji nga naan waaw waaw noonu tata Rox. Ah, gis naa la un jour, mais tu es très belle. Oui, oui. Bu leen xaar kenn naan leen, waxal leen ko seen bopp. Toog leen ci seetu ba mu yàgg nga ne je suis une très belle femme. Bu leen nangu kenn ku leen, xaw ma nan lañ koy waxee, diski xaw ma lan. Parce que kenn ñaawul. Parce que rafet sax amul sens, mais li nekk ci xol yi moom moo ëpp importance. Parce que nit mën na rafet te du xam valeur am. Nit mën na rafet te du xam boppam. Mais nga jéem a am sa bopp bi dara nekku ci. Nga bañ a nekk femme boo xam ne dangay am tête vide. Parce que xale yi rafet yëpp seen bopp yi ndox newu ci. Xaaju xale yëpp, barki Seydina Muhammad, tête vide lañ yor. Tey ci suba rek maa ngi koy wax. Tête vide lañ yor. Benn xale da ciy wax sax nga ni kii muy noppi moom moo gën muy wax. Des fois nga gis xale mu rafet mu wax communication nga ni oh, kii mënoon naa continuer noppi. Parce que tête vide. Une femme, il faut avoir un tête, xaw ma nan lañ koy waxee. Boo nekkee jigéen, sa bopp bi il faut nga def ci dara. Bopp bu am dara dafa am solo. Mais rafet maquillage, gàddu saak, ciikar ciikar yi te tête vide nga yor baaxul. Wala nga jekk rafet te yor ay tànk crevette, tànk yoo xam ne tubaarikàlla saala mag ak simi nga aj ca kaw. Oyof sër. Ku jekku tëdde. Jigéen da ngay takk sa sër ba mu dëgër. Jigéen da ngay am fulla. Jigéen da ngay am fayda, da ngay am personnalité. Sëy ba tas sax warta war a mën a tax sax nga nekk gelu gaay. Xanaa xamoo sa jëkkër ji ngay sëyal sax bul nangu mu yàq la, bul nangu sax mu lay sëyee yenn sëy yu bari yi. Oyof sër. Jigéen loo rafet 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 te oyof sër yaag zéro yéen a yam. Man li may doome xaraame yépp doo dégg ñu ne kee moo ko tëddee, kee nangam sàngam. Parce que sama sër bi maa ko moom, sëy naa ba tas, bu ma neexee dugal ku ma neex, mais sëy bu bari baaxul. Parce que jigéen danga war a fonk sa bopp, sa jëkkër ji la takk sax def ci yow ay millions, bu nangu mu lay sëyee yenn sëyee pour lan? Loo gis dafa am noppaliku. Loo gis dafa am noppaliku. Te man dama contre li xew léegi. Parce que ñun dañuy waxtaan rek tey ci xel mu sell. Ñun biñ ciy toll suñuy temps, ñun ay problème mu programme la ñu amoon. Mais léegi li xew, xale yi ci appartement meublé yi, parce que man mii nii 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 may wax ak yow, waa Pikine nag may dégg. Man 11h moo nekkoon sama dernière kii, 11h bu jotaan sama yaay yat la daan gàddu. Damaa tàmm ba man tàmm ma sax man doxu guddi. Man du ma génn guddi ba tey jii fu ma nekk ba guddi sax sama fit bi danaan tëf. Day mel ni daa am ku may xaar wala day mel ni dafa am loo xam ne dañ ma koo dig su ma ñibbiwul sama kër. Mais xale yi léegi ci appartement meublé yi ci la ñuy fowe ay anniversaire u 4 jours, 3 jours. Man xale bu jigéen bu amagul jëkkër warta fanaan àll, nañ waxante dëgg. Xale bu jigéen bu amagul jëkkër warta fanaan àll. Parce que man lii ma gis léegi man xamatuma ko. Parce que ñun dañ daan tàggoo soirée baal booy dem danga naan arrosage. Man musuma ñàkk kilifa, waxtaan laay ñëw nii rek di neexal. Même soirée yi ma doon dem sax sama yaay daaw ko yëg, ay arrosage laa ko doon tàggu naan ko fii daa am matinée ñoqal ñoqali dem ay soirée. Mais sama yaay ku ne ko woon pëkk pëkk ne ko sa doom day dem ci biddéew bi naa club bii, daaw ko gëm. Daaw ko gëm. Jigéen amul lu dul sëram. Jigéen da ngay takk sa sër ba mu dëgër. Góor loo ko bëgg-bëgg boo ko neexalee sa bopp tam dalay tëdde ba nga sonn mu bàyyi la fa. Yii yëpp ngeen di gis ñu naan waa diw takk na ko, waa diw lu tax mu, góor bëggul lu ko yomb, góor lu ko yomb mu bàyyi ko. Góor lu ko yomb mu bàyyi ko. Man damay kaf nii rek di ruube ak waxtaan, mais man bëgguma ko ñàkk fayda, bëgguma tam lu bon. Barki Seydina Mohamed, bëgguma ko ñàkk fayda, bëgguma ko nooy bopp, bëgguma sax ku wayadi. Man damay mer sax ci ay action bu nit nekkee sama xarit ma gis am yoo xam ne da koy def.
Man dama ciy mer, dama ciy mer. Góor ñépp ñooyam, même boo sëyee ba tas, ku ñëw ñam ñamaat, bu ñëwaatee day dem. Même sëy am 10 doom warul tax ngay asaaloo sa bopp. Mais pour lan? Dangay gis koo xam ne day sëy am ay doom naan ah man de xam naa ne duma mën a am warugar. E nga mën a sëy tas war a mën a am loo warugar boo xam ne jànq bi sëyagul sax amu ko. Mais ci kaw yow yaay xam sa valeur, yow yaay xam lan ngay jar. Parce que boo ñàkkalee sa bopp fay danaan ah man de sëy naa ba tas, lu ma am baax na. Mën nga sëy ba tas ñu may la loo xam ne mayuñu ko sax jànq. Xale yi léegi dañoo ñime taxawaalu. Xale yi léegi dañoo ñime, jàll na ma Yàlla baal, fu nañu traîner fa, fu nañu dugg fa. Man duma taxawaalukat de, te man mosumaa nekk taxawaalukat. Yéen rek laa yëngal di neexal waxtaan nii. Man ful la kenn ëpp ma ko. Pikin nga ma juddoo yaroo fa, sama sër bi kenn mosu koo ubbi. Man dañ doon wax naan xoolal, dañ naan dof la de, naan la du tëdd, dof la. Dañ yee bul jege da ah diw de temps yi damaa jopp coppateem, ñu ne la dof la du tëdd de. Loolu lañ ma doon waxal parce que man du ma tëdd. Déedéet, falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màgge sob. Ñu may waxal lu nekk nag, ku nekk doon xaar sama ngénte. Man damaa soboon de, ñu naan xale bi dinañ ko biira léegi, xale bi dina am. Te man musuma nekk ngaaka, musuma nekk dof. Man ay këfaatoo ma neexoon, ay mbaraan fii dibi, ay jëndal ma me dem. Man sama bëgg-bëgg bariwul woon. Man daan naa am far sax ba bàyyi la te doo xam sax suñu kër, parce que yooyu nekkul woon ci sama bopp, nekkul woon ci sama bopp. Loolooy ndamal jigéen, njànqatu fa nga war a jànqatoo ba pare génn fa ak grande porte. Waaye nga nekk ci ko ñu tudde la gelu gaay, bu kii tëddee tey suba kee tëdde kee ja. Man lenn lañ may waxal muy sob ak bëgg programme. Man la dama bëggoon ay jàng tabala, bëggoon ay programme, bëgg ambiance, bëgg ay soirée. Man programme laa bëggoon ak matinée. Man sorti sax daraan am, kenn duma ko yëgal, am kuñ ko yëgal, ma wokk ko ne ko doo wax sa xarit nga ne leen man nañ ma ko yëgal pour man ma ñëw. Man noonu laa daan def. Man day am sorti bu daan am ca ajak-jak, ma xam koo xam ne dañ koo invité, ma ni kooku waxal ñooñu pour man ñu invité ma, ma ñëw. Man noonu laa mel. Soirée sax bu fekkee yëgaluñ waan ma ko nii, ma am ko ma xam ñu yëgal ko, dama naan ko waxal sa xarit yi nee leen nañ ko yëgal nday da ba fee. Bu ko defee kooku ne waaye du ngeen ko yëgal sax, bu ko defee ñooñ ne ma ay waaye dañ laa ma naan leen ah bon loolu kay, te man mii man maa yónnee wax kooku ci suuf, wax ko mu yëgal ma ko, ndax bëggoon programme. Man noonu laa meloon. Man yooyu laa daan def. Soirée nii bu amee te yëgaluñ ma ko damay triste, dinaa fexe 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 ba njëgal ma ko ma dem, parce que damaa bëggoon programme. Waaye nag yu ñàkk fayda yooyu ñu ngi koy tëj fële, ñu ngi koy bërën. Déedéet. Parce que boo nekkee ci koñ nga am safar mu tëdd la, kooku suba boo xëyee noo koy xoolee. Man damaa bari woon kersa. Daan naa def nag ay langue de chat, langue de chou. Waa yooyu moom mënta ñàkk, waaye pour tëdd bi moom. Man ba fii ma toll nii, man duma mooy Yàlla. Man mii barki Cheikh Ahmadou Bamba duma mooy Yàlla. Maa ngi nii sama kër toog, dew ma dikku ma. Yéen yii nii sax ma leen di wax sax, yéen bu ngeen dee nit dëgg dëgg dëgg, yéen war ngeen a xam sama routine ak man li may dund, parce que yéen a ngi may gis tout le temps. Bu ma xëyee, bu ma liggéeyul damay live, su ma guddi gi damay mu ngi noonu. Man nekkuma ci yooyu parce que mooy Yàlla day ume, day tëj buntu wërsëg. Man tey bu ma génnoon def lu bon damay yàqule loo xamante ne tey ji ci sama àdduna ah dinaa ko fayewaat, wala lépp lu ma dencoon dina naaw dem. Baaxul. Non, tey dañuy waxtaan sérieux. Tey moom waxtaanuñu pour ay genre waxtaan yi. Mooy Yàlla day delloo nit ginnaaw. Sëy bu bari nii te amoo jëkkër, amoo dara, ku ne nga bëgg a jolleeg moom, day tax am na ñoo xam ne jigu leen. Góor nag mën koo muñ yombut, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo muñ góor, dañoo am feebaru góor. Am na ñoo xam ne mënuñoo muñ góor, mooy waral ñuy sëy nii, bu ñu amee jëkkër tey suba ñu lijjantiwaat beneen, parce que ñooñu mënuñoo toog sans le mbang. Man nag ça me fait ni chaud, ça me fait ni froid. Roxport waaw, yaay zaal sama waa ji, dëgg la. Te léegi boo sëyee ba tas dangay def attention, parce que déjà boo xasee yow ba am ay doom, xaaral ma xool wallaay balaa sama heure jot, parce que yow boo xasee Parce que yow boo xasee yow ba am ay doom, pour nga am ku la accepter, accepter say doom du yomb. La plupart góor ñi ñëw ci yow yëpp déjà, dañ lay sonal après, du ñëpp, généraliser wu ma, dañ lay sonal. Te sénégalais dafa bëgg sëy, day bëgg, ah, comme tey jii nit mu ngi ci àll bi amul jëkkër, ah man kat nit ñi, man nag dunduma man pour nit ñi, man samay doom laay mettre à l'aise ba pare. Parce que ku xas ba sëy am ay doom, xanaa boo sëyaatee peut-être da ngay def pour rek, mais man dunduma man pour nit ñi, ah, parce que ñu bari dañuy sëy ndax nit ñi, ndax ah man de ñu ngi may waxal que kii kat amul jëkkër, mu ngi peut-être mu ngi am, peut-être am na ci lu mu nekk wala lii. Man lijjantiwuma loolu. Parce que boo xasee ba sëy ba tas, góor ñi ñëw lu bari de sa xaalis sañuy soxla wala fuñ noppalikoo, te buñ ñëwee dañuy xatal say doom. Am na ci ñoo xam ne duñ bëgg say doom à 100 %, dañuy semblant, dañuy semblant, duñ bëgg say doom. Te avant tout doom moom mooy priorité. Man tey sama kër gi tey bu ma fi dugaloon góor tey ji tamit, maa ngi fi nekk di togg, maa ngi togg di yàq, maa ngi def di lii lu nekk ma dugg ci. Kon damaa bëgg a gérer sama éducation doom ba si kanam, école bu baax, formation bu baax, ñu nekk ci jàmm ba xaw a mag tuuti. Après man lu may lijjanti man ma lijjanti ko. Mais déjà nga yor njaboot gu sew bëgg cee tegaat yeneen beneen góor, góor boo xam ne tam day mel ni xale, nga am yow presque ay doom ci sa kër ak beneen ponkal, coow li fii, say rendez-vous ak si liggéey yu wàcc dem. Sénégal nag ku sëyul ñu naan dafa bëgg a nekk ci lu ñàkk fayda. Cagatu xeewi na Europe fii, cagatu fi amu fi sens parce que fii cagatu fayu fi. Ma wax leen loolu pour yéen ñi xase nit ñi ay caga. Fii Europe boo fi cagatoo tamit, cagatu fayul Europe parce que déjà ñu bëri dañoo gérer famille, am nañ jabar. Parce que ñi daan jënd Ndey Njaay Mbay, ñoom ñëpp ñu ngi casew, ñu ngi am seen jabar, am seen doom, am seen famille, seen jabar di liggéey, seen doom di liggéey. Cagatu amul xaalis Europe, peut-être am na Afrique, mais fii cagatu amu fi xaalis. Europe boo liggéeyul sànku nga. Fii cagatu mënu fee may kenn. Pour yéen ñi xool nit ñi di leen taxé ay cagaak nangam sàngam ak, ma teel leen koo wax pour ngeen xam. Cagatu dañ koo légaliser fii Allemagne, amul taxaw mbedd. Booy cagatu da ngay dem ci maison de close. Waa xanaa léegi ay 60 euros, 50 euros dina tax nga tëj say doom naan yaa ngi dem ci maison de close pour cagatu. Boobu coono, boobu coono, parce que dafa am dëkk yoo xam ne dañ koo légaliser. Fii taxaw mbedd kenn légaliser wu ko. Gis ngeen bu ngeen demee Belgique, ñiy cagatu ci vitrine la ñuy taxaw. Kon moowu caga yi, yéen ñi koy xasee nit ñi, dafa mel ni sax nekkoo leen Europe. Man bu ma gisee ku nekk Europe di xase nit ki naan kii caga la, day cagatu fayul, cagatu fayul. Parce que cagatu bu fayoon ñu bari dañuy bàyyi seen liggéey toog di cagatu. Man cagatu ba amoon xaalis sama koy def, mais cagatu amul xaalis chéri, cagatu amul xaalis. Te kuy cagatu temps moo ko am, parce que booy cagatu dangay dem ci maison de close nga toog. Comme man dëkk bi ma nekk fii, ay caga clandestin amu fi. Comme yéen caga clandestin yi ngeen doon, ngeen di dugal nit ñi seen kër yeeg yooyu di génn. Fii boo dugal dugal génnaat, police lay fëgg, parce que dañuy woo police, dañ naan jaabante bi fii, est-ce que ñii préparé wuñu pour rey nit, est-ce que amuñu lu ñuy rey, nangam sàngam. Europe fii looloo fi am. Tey jii bu fekkoon damay cagatu ni ubbi sama kër, nit ñi di dugg ak a génn nii, et dañ may wol police, police day fëgg ne jaabante bi nit ñi di dugg, lan la ñuy dijjanti ci biir kër gi. Bu dee cagatu la, dañ lay anzeigen, amende la, juge la, teg la ci yoon, parce que dañoo teg seeni charte, dañ ne amul taxaw mbedd, amul ci ay kër. Lieu yi moo nekk lieu jaaykatu yàpp yi. Moo tax des fois nee naa ñenn ñi dañoo nekk Europe ba pare dañoo bet, parce que bet weesuwul, bet weesuwul ngeen di taxé nit ñi ay caga. Fii ku doon cagatu doo yor sa doom. Ku doon cagatu da ngay jël say doom yóbbu leen Sénégal wala nga am foo leen bàyyi, parce que cagatu dafa laaj temps, cagatu dafa laaj jënd yére, cagatu dafa laaj di génn di dem ci soirée, cagatu dafa laaj ay déplacement. Mu ngi noonu. Moo tax man des fois nit bu ñëwee di ma wax yooyu, man damay bëgg a appuyer wu. Man bu ngeen di gis ci loolu noonu ngeen may laaj may appuyer wu, parce que moom ngeen may taxé. Moo tax damay bañ débat bi déplacé wu.
Roxu, waxal ci amitié garçon fille. Amitié garçon fille yu bari sexe friend la, parce que léegi nit ñi dañoo jël méthode boo xam ne xarit yoo xam ne buñ soxlaa dañuy tëddante, buñ paree ku nekk jël sa yoon. Loolu tubaab bi ñoom ñoo ko doon def, mais léegi sénégalais yi moom la ñuy def, sexe friend. Da ngay gis ay xarit yoo xamante ne jigéen ak góor ay xaritoo, mais dañuy tëddante bu ñu soxla wante, ku ci nekk dañuy tëddante. Bu ñu xëyee ne ay xarit lañ, te fekk ñu ngi am lu ñuy sekk ci suuf. Du relation nag, du dara. Kee day am gelam, kee am faram. Bu ñu namanti ko sekk la ñuy sekk, bu ñu paree ku nekk dem. Loolu la ñuy wax sexe friend la tudd xaw ma. Waa lu ñaaw mu ngi noonu, dafa laajte rek ma wax, parce que dëgg du romb nopp. Sexe friend mooy ñoo xam ne dañ naan ay xarit lañ, góor ak jigéen. Waa loolu noonu c'est pas bon, mais tamit ah dañuy waxante dëgg rek, ñaaw na, mais tamit moo am. Ñu ngi may dégg de, ah ñoo ngi may dégg de. Ay xaritoo yoo xam ne bu guddee dañuy delloo seen buntu, nekk ci liñ nekk. Des fois da ngay dem sax ba dañuy gis sax ba sax dañuy fiirante, parce que ñaari taat yu miinante dañuy dem ba am benn instant dañuy fiirante, ñuy xuloo, parce que amitié kese kese boo xam ne dara lalu ko, waroo leen a war a mën a jote. Mais amitié góor ak jigéen ñuy jotee ay jote yu bari rek, xamal ne ñoom ñaar am na lu ñuy sekk, ñoo ngi sekk sëy, parce que dañuy dem ba fiir bi day ñëw, bu kee waxee ku jigéen kee mer, bu kee waxee ku góor kee mer. Noonu lay demee. Mais koo xam ne sa càmmiñ la, kooku waroo leen a xuloo, parce que vie privée am yow sa yoon yow waru cee nekk. Kooku bu doon am fukki gel, loolu yow sa yoon waru cee nekk. Mais boo gisee ñoo xam càmmiñ ak kii, après ñuy am ay problème yu sew yi, y a quelque chose. Espagnol nee na amiga mu ngi waa mu ngi noonu, parce que man tey su ma ñëwee ne Demba Thiam sama góor la, ah dañuy nekk cadre góor, su soit que may waxtaan ak moom ci li ma bëgg a waxtaan ak moom, mais cadre vie privée am ak ka muy génn loolu noonu sama yoon nekku ci. Mais yow nit ki nekk sa xarit, yow bàyyi ma appartement meublé ba pare, tous pas yi ngeen di wax Sénégal la gën a bari. Xale léegi tous pas lañ jël, tous pas. Appartement meublé yii bu police doon doxantu ñu koy ubbi guddi gi, yéen ñëpp di ngeen choqué wu. Lu bon li ngeen di wax Europe yëpp, Sénégal googu la ëppee. Sénégal googu ngeen nekk fa la ëppee. Lu bon Sénégal la ëppee. Maa la wax lii tey, tous pas fa la ëppee. Ah kay, appartement meublé xale yi bu ñuy so waaw mu ngi noonu. Dëgg la, bu dee tux yàmba Sénégal la ëppee, bu dee naan sàngara Sénégal la ëppee, bu dee volet bii ak def lu bon yooyu yëpp Sénégal la ëppee. Nit ñaa ngi koy def te pourtant ñoom rek ñoom ñooy xas nit ñi, ah ñoom ñooy xas nit ñi, ñoom ñooy dëkkal nit ñi fi lu bon, ñooy xas waa Europe yi, ñoo naan lii nangam sàngam. Man tey li may dund nii su ma ci boole woon cagatu, xanaa kon man damay dee, parce que man déjà liggéey bi may liggéey dafa metti, bëgg cee boolewaat cagatu loolu kon moom mu gën a metti di. Sénégal ñoom ñoo foog ne nit mënta amal boppam saamu cagatu. Ñoom foog nañ ne nit bu amee rek dafa cagatu. Xale yi sax di ubbi boutique dañ naan dañoo koo cagatu pour am ko. Maa ngi gis keroog Adja Everything ngeen ne dafa dem Maldives pour yéen góor la àndal. Waa moom amul droit dagg biyam wala dem dévecture dem Maldives. Pourtant man sama kër gi man kenn jàpp ci, kenn jàpp ci. Lu ma am man maa ko amal sama bopp. Barki yonent Yàlla Mohammed, lu ma liggéeyul mënuma ko amal sama bopp. Sama location bi kenn xaaruma ci, sama facture yi kenn xaaruma ci. Mais sénégalais moo mënta comprendre que ne nit mën na amal boppam, am na bien, am na. Xale yu góor yi mayatuñu kenn. Ma wax leen leen léegi sax jamono ji moo tourné, léegi jigéen ñi ñooy wëlbatiku sax di defar góor ñi, parce que xale yu góor yi yoruñu lu ñu may kenn. Góor ñu ci bëri ngeen di gis, jigéen ñi ñoom ñoo leen yor. Fii xale yu jigéen ñi ñoom ñoo yor seen bopp, ñooy dem ay voyage. Ñoom presque nag dañ dul wax, parce que boo nekkee góor da nga koy sagal. Suñu diine loolu la wax, que góor moom moo war a jox jigéen, moo tax ñuy sagal seen jëkkër yi rek. Mais xale yu góor yoruñu sarab ndayam, yoruñu lu ñu may kenn. Dëgg la, xale yu jigéen ñi ñooy jënd costume bu rafet, ñooy jënd dàll bu rafet, mais dañuy sagal seen bopp naan sama jëkkër ji ni ma sagale nii, te or ñoo koy jënd. Am na ñoo xam lal yi ñuy tëdd sax ñoo ko jëndal seen bopp. Lal yi ñuy tëdd sax ñoo ko jëndal seen bopp, dañ leen di sagal.
Noonu la moo tax mariage yi ñii di ñëw naan sama jëkkër jëndal na ma cakk or, tax nga xëy attaqué sa jëkkër. Defal très attention, ay duulkat lañ. Lu ci bëri ñoom ñoo koy jëndal seen bopp, parce que góor ñi yoratul ñu loo xam ne dañ koy jox kenn, doxaanee xaalis kenn defatu ko, parce que problème yi dafa bari. Léegi booy xool jigéen ñi sax ñoo ëpp xaalis góor ñi, parce que jigéen ñi ñoo yor magasin yi, ñooy dem Chine, ñoom ñooy wàcce conteneur yi. Day am nag benn instant dañuy bëgg a jaamu Yàlla, jigéen ñi ñoom ñooy takk góor ñi. Ah, léegi góor ñu bari da ngay gis benn góor boo xam ne day doon cag-cag wala du sës ci dara, nga jékki saay gis ko mu belli, commencé sol costume, commencé yor oto bu rafet, te fekk oto bi sax jabarama ko jënd. Waa loolu la. Mais man moom duma ko defal góor, man duma sagal benn ndeyu benn vampire. Man moom dunduma loolu, dunduma ci ko amul muñandoo ma kenn, dunduma sëyu maam fawar di wele, dunduma sëyu maam Jaara, wutuma doomu wàlliwu, wutuma ay yaa ko fi xaar, ay yaa ko fi muñ sarab nday loolu dugg. Man muñaluma kenn, déedéet, non non, muñaluma kenn, yoruma kenn, sama yoon nekku ci. Non, man damay wax rek, damay wax rek pour mu leer. Ay muñal kook, ay di nga fi am wàlli woog, ay di nga fi am kay baax, Yàllaa ko xamal. Sëy yooyu man sëyaanuma ko. Waaw kay, sama lii ma nekk, képp ku ko mënta yokk du ma génn ci yow, du ma dugg ci yow, du ma dugg ci góor gu ma tanewul, xalaatuma ko. Dugguma ci benn gigolo boo xam ne man maay liggéey di ko jox, wala may liggéey di jënd ay ensemble Adidas wala ay Godas. Moo ko naree def, Yàlla na ma Yàlla soppi kaña ñu yor ay yat dàq ji ma di ma dóor. Bu ma naree liggéey man di jox góor, Yàlla na ma Yàlla soppi kaña ñu may dàq jeeg ay mbolde, xalaatuma ko. Parce que man le goût de bangala tolluma foofu, goût bangala tolluma ba may jël sama alal di investir ci benn doomaraam, xalaatuma ko. Investiruma ci kenn. Ku mën a investir nag investir, parce que xol yi duñu benn, ba pare yaa ma gën a xam, ba pare bopp yi tam duñu benn. Parce que tey jii am na ñoo xam ne dañ lay takk rek daal di ŋàbb seen saak ak seen benn peeru sebagoo ñëw. Du noonu. Jigéen boo ko takkee da nga koy changer ay meuble am. Jigéen boo ko takkee da nga koy changer lalam. Mais yow waroo ñëw fekk jigéen lal ba mu doon tëdd nga bokk kook moom, fauteuil ba muy tëdd nga bokk kook moom. Loolu doomaraam moo koy def. Jigéen boo ko takkee da nga koy changer këram, lal bi nga changer ko, nga def fa sa lalu bopp. Yaa ngi dégg, changer fauteuil yi, décoré waat kër gi. Waaye man dinaa jënd sama lal ba pare di ci dëkk kii benn doomaraam mu ci tëdd di xaran. Pour lan? Tàmmal xale yu góor yi lu yomb, ñuy fuuy di baccar ñi ko, ngay jënd ay yére ñuy baccar ne ko di wan ne la lii may defal am na ñeneen ñu ma ko. Parce que gigolo dafa bari ci réew mi léegi, y a tellement de gigolo. Xale yu góor yi bari ay gigolo lañ, nangu wuñoo liggéey ci bari, dañuy xëy di melastiku, di màtt màtt ay tuñ, di teg. Man xeet googu laa ci gën a bañ, ñiy melastiku. Xaw ma kan moo leen ne dañoo rafet bu ñuy wax di melastiku di yëy si. Non, man dinaa xaru rek. Non, man damay xaru. Góor du rafet, góor gu rafet du la amal benn njariñ, parce que góor gu rafet lu mu war a sol, yow lépp lu mu la war a jëndal moom moo koy jënd pour sol la. Ñii nga xam ay saabu carotte la ñuy sëlmoo, yaa ngi dégg, ah, naan damaa nekk ci ay soucis, damaa nekk ci ay problème, ngeen manqué ba bëgg a dee, naan comme gor laa, comme Yàllaa ma booleeg. Dañ leen di use, ay gigolo lañ, dañuy lekk seen xaalis, dañuy lekk seen xaalis. Boo sëyee ba tas, yor ay doom, ah, ci ponkal mu ne léng pattul làggiwul, ngay fere ci moom, loger, nourrir. Waa ngir Yàlla doo bi benn compte nga dencal ko sa doom yooyu, nga dencal ko sa doom yooyu. Gënul bëgg a yor ponkal mu ne léng, loger, nourrir, dàll godaas. Am na ci ñoo xam ne Sénégal lañ toog, allo, mayo Bayern bi nga xamante ne moom la, mayo Bayern laa bëgg, te boo leen joxut kat nee nañ dañuy mer. Dégg nga, góor gu ne léegi nga yor sa xuur, yor sa caaf, yor sa 3 kilo xuur, yor nga yor say caaf, bëgg a wéeru ci jigéen, dàll mu jëndal la, yëre mu jëndal la. Pour lan? Ku ndeyam liggéeyul rek moom mooy investir ci góor. Ñuy soxla ay meuble, billaahi di nga xalaat leneen lu dul jël ubbil sa doom yi compte loo am. Ah, waaye yu ñàkk fayda yi xale yu góor yi ñëw di leen use. Use, maa ngi lay nuyu.
Góor loo ko tàmmal looluy wëy. Góor boo ko tàmmal financé ci moom, boo ko joxul dalay mere, dalay mere. Pour lan? Liggéey ba sonn, amoo fenn foo koy dugal lu dul naan da ngay financé góor. Mbëggeel kenn du ko jënd. Bàyyi leen amour yi ngeen di jënd, bàyyi leen sëy yi ngeen di forcé. Relation day ñor. Góor bu la bëggee, même bu amul sax, di nga xam ne kii bëgg na la de naturel. Waaye relation yi ngeen di forcé, dem di takk ay jëkkër ak di indeeg di dugg sonn, lijjanti kayit ak yóbbu école. Man tey ji Allemagne gi ma nekk, man xalaat nga ne man dinaa dem di jëli góor naan maa ngi koy indi fii, de dugg kayit beeg génn beeg yóbbu école? Mel loolu dangay mel ni bu fekkee comme man ñaari doom laa am, man amaan naa man ñetteelu doom. Loolu mooy nga dem adopté waat beneen doom bu ndaw, parce que day mel ni xale. Góor bu ñëwee déggul làkk bi, di nga yóbbu école, di nga te bu liggéeyee ñaf sa ndey war la. Bu demee ba mënal boppam dalay war. Loolu am ci réew mi. Góor du projet. Ku yaakaar tam góor, yaa ngi ci erreur. Pour ñi toog noonu, xam nga am na femme yoo xamante ne ñoom amuñu benn souci, ñoom weer bi na dee rek ñu yónnee leen seen dépense, lekk ak naan, bu ñuy toogaati di gërëm. Yéen a ngi ci erreur bu rëy. Góor bu la takkee da ngay profité ci moom. Bu dee jàppoo ci dara, sa ndey amul doole, wutil loo def, parce que commencement bi day neex, ci ngay mën a profité pour yow nga taxawal yow fondement. Góor bu la takkee, lu mu la may ci commencement bi, wutil loo def, wutil liggéey wala nga wuti marchandise wala nga créer sa benn business mu taxaw. Ëllëg bu la bàyyee nga continuer sa business boobu, mën na laa dundal. Bu dee doom la la bàyyee, nga dund yàgg sa doom. Mais da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ne day dugg ci góor, lu mu am lekk, jënd fii ay yére, jënd fii daal, te duñu xalaat ne tey jii lii nii neex, ëllëg mën na xëy rek ñàpp ndeyam yàqu. Parce que am na góor ñu bari ñoo xam dañuy xemmem. Commencement bi lu nekk lañ lay defal, après tuuti buñ la miinee nii dañ lay bàyyi, abandonné la. Ku liggéeyul perte nga. Ku liggéeyul jamono ji may wax ak yow, perte nga. Même boo amoon jëkkëru millionnaire, boo liggéeyul perte nga, parce que millions yooyu mën naa xëy bala dem jël ko daal di koy jox keneen. Maa ngi coupé sama live parce que damay gont. Live bi nag neex na, waxtaan bi neex na, waaye tamit TikTok bi fayul sama kër, TikTok bi fayul samay facture. Damay liggéey kaaru ngoon laa am, 2 heures ba 20 heures ci guddi. Am leen jàmm yéen ñëpp, maa ngi leen di souhaiter bonne journée. Ciao ciao, ba suba ak jàmm. Suba am naa fray, suba bu ma xëyee ñu rëkkaat live bi, ñu eggale kaa bi, eggale thème bi.